Moom, parce que à chaque fois bu ñu waxee dara, xeex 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 ba dàq ko mu dem, suba dañuy gis lu gën a pire lu placé wu waat. Bu yàggee dañuy répété wu éternellement.
Bon, li fekk jëluñu ay mesures yu sévères pour interdire yenn déclaration, yenn discours yi ci penc, ñu jéem a yaraat nit ñi, parce que il faut ñu delluwaat à l'orthodoxie. Je ne pense pas que dinañu mën a avancer. Il faut ñu yar nit ñi d'abord. Dafay metti trop, mais il faut ñu yar leen. Mais le problème, c'est pas seulement les hommes politiques. Daf ci am ay soi-disant des gens yu nga xamante ni ils sont dans la société civile. Je parle de Alioune Tine qui a fait un tweet démb di wax ba wax ne saaga kenn waru cee jàpp nit. Saaga ci penc. Saaga ci penc.
Alioune Tine.
Waaw, lii la wax de ci tweet bi.
Alioune Tine. Mu ni saaga ci penc kenn waru cee jàpp nit.
Mu ne nañu libéré
Mu boole ci yeneen yu nga xamante ne boo ko déggee da ngay d'accord ci loolu, muy diffamation ak diffusion de fausses nouvelles. Mais xam nga dangerosité bi nekk ci déclaration yi mel noonu yi Alioune Tine di def ak Seydi Gassama, mooy dañuy bëgg a lewal benn affaire, jël beneen combat bu nga xamante ne c'est populaire, ñu boole ko ci biir. Et c'est très dangereux quand tu dis que saaga ci penc kenn waru cee mën a tëj nit, te moom ci compte tweetam mu ngi bloqué ay nit yu nga xamante ne dañ ko doon saaga. Ba benn waaye def tweet ne ko: "Grand, doo dindi, doo débloqué gars yi?" Mu ne tant que bàyyiwuñu saaga bi, du ma leen débloqué.
Est-ce qu'ils ne sont pas piégés? Parce que la société civile, l'Amnesty Nationale, At the end, on pense qu'ils sont victimes de pièges des affaires de droits de l'homme.
Quand même. Non, non, du victime. Man tuddee ma ko victime de piège de victime de leur propre intérêt ou bien juste. Mais ñun ñëpp fii la, ñun Sénégal lañ dëkk, xam nañ li fi xew, xam nañ ñoom seen parcours, seen jaar-jaar, ni ñu amee, ni ñu nekkee, ni ñun xam nañ. Am na yoo xamante ni bon bu duñ ci dugg, mais c'est-à-dire ñoom ñi nga xamante ni mooy pas yii muy Amnesty ak Africa Jom Center ak yeneen yi ni mel, c'est-à-dire pour man, wax dëgg fa Yàlla, li nga xamante ne bugguñu seen doom yi di ko def ci seen biir kër. Alioune Tine buggul doomam di ko saaga, mais pourquoi muy bëgg doomu keneen di saaga papaay keneen, te moom buñ ko saagaa sax mu mer ko? Au-delà de mode de la morale, mais injure publique, mais c'est un délit. Lu mu bëgg léegi ñu daganal injure publique ci mbedd mi, ba mbedd mi dootul amati ay lois yu nga xamante ni mooy régler suñu bien vivre, suñu nu ñu koy tuddeeti, suñu vivre en commun. Léegi daal nañ leen bàyyi penc mi, lu ne wax waaye wax, lu neex waaye def, dara du ci fekk kenn. Qu'est-ce qu'ils veulent en réalité? Ils veulent que ce pays brûle wala dañoo bëgg ñu dem vers le chaos?
Xam nga moomoo àdduna, boo bëggee def plaisir à tout le monde rek, da ngay mujjee doon naafeq. Loolu moom mooy wax. Boo bëggee faire plaisir à tout le monde, da ngay doon après naafeq. C'est pas parce que yaa ngi défendre ne oui, ñoom Lat Diop dañ leen war a bàyyi, keneen ak keneen dañ leen war a bàyyi, Lamine Daaru saaga nga ne non, dañ ko war a bàyyi, saaga dañ ko war a pour lan?
Quand même.
Loolu teguwul fenn. Alioune Tine suñu papa la, suñu xarit la. Wax dëgg Yàlla.
Li mu wax mooy anarchie na fi am rek.
Waaw.
Il se réfère ci texte yi nga xamante ni ñoo ëmb wàllum droit de l'homme.
Déet.
Non.
Déedéet.
Non.
Déedéet.
Droit de l'homme kay.
Gisu leen ni mu ko waxee, nànk la ko waxee.
Wuy ma.
Droit ak yelleef xeex ak yelleef doomu aadama kat mu ngi doore ci kenn bañ a xotti war may kenn.
Dama ne boo gisee société civile bii, ñoom ñëpp réunis, wax ji bëri ci ñoom parce que ñenn ñi taxawaay bu ñuy taxawal taxawaayu hypocrite la ak taxawaayu naaféq, te loolu baaxul. Xam nga la mooy wax, gis nga nit da ngay dëggu.
Ndey ji seex lañ ko tuddee.
Société civile dafa war a tëdd tëddaayu njaaxaanaay, mu di ne amul pouvoir, amul opposition, ci digg bi nga war a taxaw. Mais di ragal ne wëy bu ma waxee de wëy dinañ ma saaga, bu ma waxee ne non camp bee dinañ ma mere, mais loolu moom mooy lan? Pour lan injure publique? Nan nga mën a d'accord nit di saaga nga d'accord ne oui, il faut mu saaga, nañ daganal saaga? Mës naa gis loolu ci mag.
On ne cautionne pas les injures.
Moom en tant que éducateur, en tant que wax dëgg Yàlla li mu fi def lépp ñu respecté ko et tout, mais Alioune Tine, loolu njuumte la. Fi nga nekkoon teg fa sa tànk ne ñi nga xam ne ay délit d'opinion la, loolu d'accord. Délit d'opinion nag mënoo ko boole ak injure. Kuy taxaw jàpp ay bàyyi jàmbur ak yaay jàmbur di leen saaga, loolu monsieur Tine, loolu warul moom di nangu di défendre loolu.
Temps nag mun na défendre yenn nii parce que mbirum jaay doole du dëgg du yoon. Mbirum tëj nit parce que dafa wax xalaatam du dëgg du yoon. Mbirum nan la tuddati di jéem a museler les gens wala di leen xoqatal ak yooyu du dëgg du yoon. Loolu nañuy xaar ci ñoom. Mais bëgg a taxaw fii nii, bëgg a faire plaisir à tout le monde ci saagakat bu taxaw saaga ay bàyyi jàmbur, ñu pare ci loolu nga bëgg a wëlbatiku ne wéy il faut ñu bàyyi da saaga nañ ko daganal li jëm ci li nga xam ne moom mooy leneen délit d'opinion ñoom seen wéy dañ ko war a mën a bàyyi. Délit d'opinion, effectivement, ça c'est révolu. Nit ñi dañuy wax seen xalaat, seen réew nañu nekk, seen réew nañuy dund di fi fay l'impôt, màgg fi fekk leen fi baax baax fekk leen fi lépp fekk leen fi ñu tedd si seen kii. Kon am nañ droit am pour mën a wax li nga xam ne moo jëm ci réew mi.
Et délit d'opinion n'a rien à voir avec injure.
Injure publique, c'est deux délits différents.
Ah ouais, non.
Loolu moom mooy dëgg.
Démb daa juum moom.
Non, mais man li ma bëggoon a wax, attirer ci seen attention, il faut ñu def historique gu mbir mi fi mu dooree. Waa rappel à l'ordre ñoo doon manifester, à l'occurrence ñun ñii ñëpp ñu bokk ci société civile, opposition, ñëpp bokk ci.
Di marche.
Bi ñuy marche, mbooloo mi bari lool. Yéen bu ngeen daan gis mala bii ñu naan xaj mu gis lu ko jaaxal, nu muy def?
Bon.
Làmmiñu xaj la, daa gis lu ko jommal mu bëw. Boo daan nekk ngaaka nekk biir Ndakaar, lu ñu lay wax ne booy bi daqaar la.
Wala
kii booy daqaar la. Léegi ab ngaaka ak ku gis lu ko jommal jël làmmiñu xajam di wax, mais lu ñaaw rek la ñu mën a wax, mënuñu wax leneen. Ab booy daqaar la ak ku yor làmmiñu xaj. Léegi nag ña méngoo ñooy mën a ànd. Youssou Ndour da doon wax ne wan ma sa mbokk ma wan la.
Ki nga doon.
Bu ñu defee loolu ba pare lu ñaaw loolu, ñan ñoo leen di soutenir? Ña méngoog ñoom. Def ko lu ñaaw, ay mbokkam lay àndal. Bu ñu nekkee ci tolof tolof ñu dem solidarité. Sànq da ngaa wax ba tudd yàmba, seetlu woo ñiy tux yàmbaa ci koñ bi ni ñuy solidaire.
Waaw.
Dañuy bëggante.
Ay gayen la ñuy doon.
Mën a jàpp ñoo bokk sax ay terme, ay kàllaama yi ñuy créé, ñoom sax ñoo koy nuróole, dañuy bañ ba créé seen làkk bopp ñoom seen biir. Noonu la defkatu ñaaw tef yëpp mel nag. Ñooy ànd, ñooy doolalante, ñooy defalante lu nekk. Moo tax ñoom méngoog ñoom ñoo dem soutenir leen. Maintenant li ci ñaaw mooy damaa tàmm di wax ne république, état wala pays ci boppam su doonoon entreprise, le premier ministre moom mooy directeur marketing bi, parce que moom mooy fexe ba jaay dëkk bi. Mais ma ne lan moo ci toppaat lu am solo moom mooy le responsable commercial, mooy kiy gérer capital bi, parce que moom moo koy naayisal, moo koy jekkal, touristes yi mën a ñëw, ñëpp mën a ñëw, parce que mooy sunu vitrine. Beneen bi ci topp bu am solo ki ma naan moom mooy directeur commercial bi nag war a fexe teg politique ba xaalis di dugg, moom mooy ki ñuy dénk port. Waaye léegi gis ngeen ñett ponk yu stratégique yi ni ñuy jaayee dëkk bi mooy keroog ba Azoura saaga, premier ministre ba dem rendre ko visite. Léegi ba pare bëgg ñoo gëmloo li ma ci gën a metti bu wàññeekoo, xam nga lu ñuy wax, kuy saaga bokkul ci man. Ñu naan gaayam yi ñi nga xam ne bu waxee rek ñu ne nii, ñu naan yàgg naa wax ne kuy saaga bokkul ci moom. Mais lu bokkul ci yow dina la jege. Yow bokkul ci yow fu ñu la séenee seen la mu lay sinam bay dugg sa saal. Ñun suñu petit palais bee, man ba ma juddoo ba léegi musuma faa dugg, te wóor na ma ne sénégalais yu bari musuñu faa dugg. Azoura am na fa accès bay dugg ci salle bi di filmer premier ministre bi di kaf ak moom. Nga ne kooku bokkul ci yow. Bu ñu jógee ci loolu, ñu demaat ci ki nga xamante ne ni moom mooy DG Port. Yaa ngi wax sànq mën nañ tweet. Non, waruñu tweet, dafay des. Bu subaa dalay rattrapé. Man nee naa lii dal Ousmane, ñoom waroon nañ cee jàng ba seeni kàddu, seeni wax lépp ñu jàng ci, parce que ëllëg dalay rattrapé. Gis nga, man d'accord naa nga koy soutenir, nga ut avocat ci suuf, fay ko, dem gis fameem. Ku ñu jàpp dafa metti. Bu fekkee dafa gérer woon famille dafay gën a compliqué, am na jabar, am na doom, nga yëkkati ab enveloppe teg ci loxoy jabar wala loxoy yaayam. Loolu seenu biiru néeg la, mu yem ci yéen.
C'est le soutien public qui te dérange.
Boo ko seetee Oui, boo ko seetee nga ne ko may booy da ngaa juum, beneen yoon bul saagaati. Loolooy dimbali nit. Li Fall Ndiaga wax nag ci intelligence, man doone ma saagaal may saaga, nga ne ma kii ñu bokk ñu def ko sunu yàlla, def ko sunu yonent, def ko sunu wasila, muy seen Ousmane mu sell mi, mu jaddiit beeg mu juutu beeg mu jonkan bi, yéen a xam ñun ñoo ko bokk. Waaye yéen biñ ko bokkee ba pare nga ne ku ko saaga nañ ko saaga, biñ ko saaga saaga woo xaar ba ma saaga nga naan ma bravo. Man danga may gën a muus man. Te yow yaa yow lañ ci nommé, Maanaam mu jaddit mi yow la nommé, yaa ci am 4x4, yaa ci am salaire million, yaa ci toog bureau climatisé. Biñ ko saagaa, yow mi gën a jege te yey ci fayu woo, man ma koy fayu.